Fidèles internautes de DKR 221, bonsoir et bienvenue pour ce numéro 1 de votre émission Qui suis-je? Qui suis-je nag, tey ma war a dalal ñaari ndaanaan yi nga xam ne, macha Allah, kenn leen ko présenté fii ci Sénégal, parce que non seulement dañu jël buzz bi tee ko seen loxo. Pourquoi? Parce que dañoo génnee benn single boo xam ne, macha Allah, il est en train de cartonner au Sénégal. Ñooñu ñan lañu? Ñaari xale yi nga xam ne, macha Allah, ñu ngi dëkk dëkk bi ñu naan Louga, la ville de Albouri Ndiaye. Tey nag ma am mbégte ak contentement di leen présenter Dimkha Peuzzi ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Cissé. Kan laay commencé, Cheikh wala Dimkha? Dimkha nee na Cheikh dafa mel dafa ragal micro bi de, wala Cheikh moom mooy kilifa gi, comme que mooy grand frère. Cheikh Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di la dalal bu baax a baax si suñu télé bi nga xam ne moom mooy DKR 221, di la bàyyi nga nuyoonteeg ba d'abord internautes yi d'abord, en attendant ñu doog ay commencé.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Séné àdduna, salaamaaleykum waa Louga, salaamaaleykum nag waa DKR 221. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen wax ni ngi leen di sant, di leen gërëm ci ni ngeen ñu accueillir ci son bi, di leen wax daal ni ngi leen di bégee, Dimkha Peuzzi ak Cheikh Cissé.
Merci beaucoup pour la présentation. Dimkha Peuzzi, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Louga. Maa leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu DKR 221. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Intéressant. D'abord, ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ñu ngi nii, macha Allah, suñu invité du jour yi nga xam ne tarkal la, ñoom ñoo jël buzz bi téye ko seen loxo, macha Allah, fii ci Sénégal, à travers chanson bi nga xam moom mooy la chanson de Sam Peuzzi bi nga xam moom lañ jël daal koy reproduire. Tey nag, macha Allah, ñu war leen dalal, war waxtaan ak ñoom. Mais première question mu leen di njëkk posé, Cheikh, Dimkha, moom mooy nan ngeen dundee succès bi la première fois bi ngeen defee son bi mu dem ba tey, macha Allah, Sénégal ñëpp a ngi koy seetaan, forum ñu ngi koy TikTok, macha Allah, ñi ñu ngi koy snap. Nan ngeen dundee succès boobu noonu?
Waaw, succès bi nag, ni nga ko dundee, ni nga koy dundee naturellement rek, ndax son bi xaaroon ni woon dina wër Sénégal. Bi ñu koy def, ni ñu ko jàppee affaire de mbalak sax. Dimkha première vidéo bi ñu ko def loo sax dafa timide, bëggu ko woon def, ndax moom dafa rus. Gaa yaa ngi koy gis muy fecc, mais dafa xaw a timide tuuti. Mais bi ñu ko koy def vidéo bi ñu njëkk a def vidéo bi, xamul ni woon dinañ ci am succès bi. Même bi ñuy dugg studio, mais xool li Yàlla lay def, mu wër àddina nii. Waaw, yaa ma gën a xam, mais ñi ngi koy dund naturellement. Waaw, di ko di nekk suñu jàmm daal, yaa ma gën a xam.
Firi happiness. Mais Khadim, alors man connaissance bi entre Cheikh Cissé ak Khadim naka la demee? Son bi moo tax ngeen xamante, wala yéen ñaar seen connaissance lu yàgg la, Khadim?
Non, man ak moom nag ay mbokk lañ, ndax Demba Dieng Ndiaye ak El Hadj Mbow Seck, ku nekk xam na ko sa Louga loo. Moom sama grand frère la, sama mag la, ñoo bokk. Dëgg du neex tamit, waaw.
Voilà, Khadim, xamee dafa yomb, mën nga mbëkkante ak nit rek ngeen nekk ay xarit yu yàgg, nga ne xamee la, xamee bu yàgg. Mais est-ce que yéen ñaar, parce que dañoo ni ma leen déggee, voilà, ay famille, c'est une famille griotte, maanaam yéen ci famille géwël la, ba xam famille bi xamee li ca maam ya la, wala yéen a andi xamel bi mu nekk lu bees?
Non, moom maamam, sama maam, yaayam moom lañ tuddee sama yaay, moo tax ay mbokk leen daal. Sama grand frère la te dafa baax si man.
Mais Cheikh, yow, est-ce que war nga ñu gën a mën a leeral li mu wax? Ndax Khadim, il paraît que dafa xaw timide, wala je sais pas, xale la, wala je sais pas, mais moom nangu ñu wax exactement lan la. Cheikh, est-ce que mën nga ñu gën a relancer, voilà, réponse bi nga xam moom la Khadim apporté?
Waa ndeysaan, Xaadim nag ba muy xale ba léegi dañuy toog di ànd ci programme yi, ci lépp. Avant loolu sax, Demba Dieye Ndiaye mooy maamam, man Mbool Seck mooy sama maam. Ba pare man Daaro Mbay tamit mooy sama maam, moo jur sama papa. Te Demba Dieye Ndiaye maamam moom ak sama maam Daaro Mbay, seen ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Kon xam nga loolu mbokk bu jege la. Ba pare sama beneen maam bi, Alaaji Mbool Seck, nga xamante ne moo doon géwalu Abdou Diouf président, kooku tamit mook Demba Dieye Ndiaye noonu la demee. Ba pare avant tout ñooy nekk su tous les jours di toog di waxtaan avant son bi sax ba lii am, ndeysaan.
Mais Cheikh, yow yaa ngi jàng, je pense yaa ngi jàng wala jànguloo?
Yii man nag, ndeysaan, maa ngi doon jàng nag, mais damaa dem ba cinquième. Sabari xam nga dafa fiir, ak surtout boo nekkee ci biir géwal. Samay parents sax nangun woon, mais danoo dem ba xam ni après lii laa bëgg daal. Waaw, mooy loolu.
Quant à toi, Khadim, yow je pense que yaa ngi jàng.
Waaw, maa ngi jàng nag, mais CM1 laay def te damaa nekkoon daara.
Ah d'accord, CM1 ngay def, da nga nekkoon daara. Ñaata at nga am ba pare?
Man 16 ans.
16 ans, 16 ans, CM1. Khadim, xaw nga tardé daara ja ba da nga fa yàgg, il paraît.
Waaw, yàgg naa fa trop.
Je pense que wàcc nga.
Non, wàccaguma nag.
Khadim, fan nga yem?
Téere xaddi sama laaw, ndax iji ñetti yoon laa ko jël moo tax.
Iji ñetti yoon nga ko jël, tarkalla macha Allah, bon war nga mën a iji. Alors c'est bien. Khadim, ma laajaat la beneen question bu am solo. Yow naka ngay def ak succès bii nii? Parce que tey jii, est-ce que sa école boo fa demee, voilà, bon, parce que léegi star nga, nan ngay dundee succès bi, ba xam da ngay continuer jàng yi wala ba xam da ngay arrêté dugg ci musique carrément?
Non, dama bëgg a jàng nag ba si kanam, ma soog a arrêté dem si musique bi.
Ba ban niveau? Ba am bac wala ba am licence université wala?
Waaw, ba am bac rek, su ma amee bac rek kii.
Khadim, bac teel na de, jàngal, continuer, parce que man mi di wax ak yow étudiant la ba tey, maa ngi jàng, ah, maa ngi université Cheikh Anta Diop ba tey di jàng. Alors ma dikkaat ci Cheikh. Cheikh, je pense que yéen am yéen a ngi préparé waatal tamit yeneen yoo xam ne macha Allah ñu ngi koy xaar, parce que sénégalais yi nee nañu yéen son bi rek ngeen mën a, il paraît son bi rek ngeen mën a toppandoo. Est-ce que mën ngeen toppandoo yeneen son, wala est-ce que pare ngeen pour andi yéen tamit seen son boo xam ne bu bees sàq la, benn chanson boo xam ne yéen a ko andi yéen en personne?
Waa, ñu ngi si nag, ñu ngi si di wax ni nag ñun commentaire yi sax moo tax ñu gën a tëju. Buñ tëddee ba 5 heures du matin sax dama yee Xaadim, ni ko: "Xaadim, kaan kaan teg way bi," ni ko way bi nan kaama créé way bi def ko nii ba ñu ngi créé nañ trois morceaux yu bees yoo xamante ni gëm naa ne incha Allahu ñun daal dañuy liggéey di woon gars yi, ñun kaafu ñu defuñu yëfi dof. Ñun daal ñu ngi ci loo xamante ni di defar loo xamante ni dina neex nit ñi, nit ñi bëgg ko. Ñun ci loolu la nekk, ñu ngi indi projet yu mag gars yi.
Cheikh, macha Allah, macha Allah, surtout Daaro Mbay bu wayee dafa war a way. Cheikh, macha Allah, donc yéen war ngeen mën a andi lu bees sax loo xam ne sax c'est différent ci wàllu lu dul dem jëli beneen son way ko, parce que tamit seen maam ndaanaan la boo xam ne macha Allah kenn du ko naatable. Est-ce que yow yéen a ngi préparé, voilà, ay son yoo xam ne yéen a koy andi seen bopp, mu ne son lu original quoi?
Waaw, ñun nag art dafa nekk si ñun, danoo juddu nekk ay artistes. Ñun foriwuñ ko, wariwuñ ko, dafa nekk si sunu deret. Surtout Daaro Mbay ak Mbool Seck, Alsan Camara di sa ndijaay Njawar Seck. Kon ñun art ci ñun la nekk. Di wax ni nag Sidi Samb, ñun avant lii sax man maa ngi groupe Sidi Samb, nekk fa di bay sama waar. Sama papa jooju maa ngi koy nuyu bu baax ak sama papa Pafal. Ñun art dafa nekk si ñun. Kon gars yi, kuy wax rek waxal li nga xam, parce que ñun ay doomu géwël lañ pire. Te di wax gars yi nag xaar leen ñu, parce que ñun dafa am lu nelaw ci ñun, yeewagun ko sax, dëgg du nekk.
Mais est-ce que mën nga ñu may tuuti ci li nga xam moom ngeen di waajal? Est-ce que mën ngeen dim xaar, mën ngeen ñu may tuuti ci li ngeen di waajal?
Bien sûr.
Aca, bismillah, aca.
Dim xaa jox leen chercher ton cœur rek, yeneen ni ñu xaw ko denc tuuti, comme que boobu temps yi mi ngi buzz. Jox leen boobu.
Je cherchais ton cœur, je te dis ailleurs, pour que tu encore, je te mis dans quoi? Je te lis, je m'allie, je te dis encore, pour que tu sama mari, pour que tu dans quoi? Man maa ngi dee, jarabi ya maa ngi dee, waaw. Man maa ngi dee, jarabi ya maa ngi dee. Bu neexee yow dinaa ñëwaat, bu neexee Yàlla dinaa ñëwaat. Cheikh Cissé, Pape Cissé, sama baga fi ma sax fi waga dëkk na sikal jëkka sika badela fi maza.
Non, man gaañu naa tey day day da da. Mais attends, mais yow Khadim, nan ngay wax noonu? Français bi ngay làkk, man la comprendre la bëgg nga expliquer ñu lan ngay wax foofu doon.
Ni sax di ko làkk xaw ma ko.
Mais Cheikh, li doy na waar. Mais gars yi, li doy na waar de. Attends, man li ma ci jaaxal moom mooy Victor Hugo, li ma leer ba leer moom mooy dina jógaat, dina jógaat léegi ci bàmmeelam, parce que man français yi Khadim wax fii nii, franchement parlant, man attanu ma ko. Franchement, man étudiant attanu ma ko, attanu ma ko, attanu ma ko. Franchement, lii moom ëpp na, ëpp na. Mais Dimxa, ma laaj la, yow Dimxa, am nga gel yow?
Déedéet.
C'est sûr, sa digganteeg Yàlla, Dimxa, amoo gel?
Ama Yàlla.
Amoo gel. Mais grand Cheikh, yow moom bëri nga gel moom. Waxal rek ñaata nga am, waxal, waxal, waxal ñaata nga am.
Non, man nag ins bi sama yaay yooyu la may tere. Bàyyi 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 ma nekk ci musique bi ba si kanam, loolu du weesu.
Es bi ay xale lan.
Cheikh, teg ñu wax turu madame rek.
Non, wi ma es bi mooy loolu, bàyyi ma liggéey rek. Es bi madame ma xam nga kan mooy madame sama gel moo ko ñëpp xam ko. Micro bi. Micro bi.
Mais très sincèrement parlant, même fekkee waxoo leen ñu seen gel, mais am ngeen ko ngeen bëgg Khadim, mais sérieusement waxal, waxal, admet, il faut l'admettre, Khadim.
Non, am na koo xam ne nag moo bëggal boppam.
Yow bëggoo ko yow? Non, attends, nay leer, parce que nit bëgg la te bëggoo ko, erreur la. Bëggoo ko yow?
Non, tuuti rek.
Tuuti. Fekkoon maay sa gel bi, bàyyi naa la bu yàgg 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 yàgg. Non Khadim, yow nag grand, mais waxal rek Cheikh, très sincèrement, am nga koo xam ne sax moo ne sa xol, même bu nekkee ah bon, parce que star dañuy bañ wax ki ñu bëgg, parce que c'est vrai, parce que loolu vie privée la, mais non, wax ñu rek très sincèrement, am na koo xam moom nga bëgg.
Man ngaa jamono ji moom Yàllaa def ni man ins bi micro bi laa bëgg ak sama yaay ins bi pour l'instant nag laa wax, xaw ma nag ci kanam.
D'accord, mais est-ce que boo ngeen demee Louga, parce que xale yi Louga yi macha Allah, elles sont belles, ah, dañoo rafet tarkala macha Allah, ah, comme xale yi Ndakaar nu ñu mel. Xale yi Ndakaar ëppale wuñ dara xale yi Louga, ah, maa ko wax, tarkala macha Allah. Xale yi Louga de passage ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Mais boo ngeen delluwaatee Louga, bon, da ngeen jël ci xale yi, il faut l'admettre. Mais Cheikh, nangul, yow star nga, jantal bu toll yow Cheikh nag, xool li nga sañse.
Non, Louga gaa yàgg nañ faa nekk, xale yu bëgg nu ndeysaan, lu nu woote ñuy ñëw, du nu apprécier, lu nu publier, lu nu dugal ñu publier ko. Ma leen di nuyuwaale sax xale yu Louga yooyu, yéen ñun ak yéen, yéen a ñoo far, samay jigéen ngeen ñuy seeni góor, kon yéen ñun ak yéen ba àjjana, dëgg du neex.
En tout cas dafa tourner autour du pot, nangu toon sama question, mais en tout cas incha Allah waa Louga ñu ngi leen di xaar, mais très cher incha Allah. Alors ma duggaat ci beneen aspect quoi, ndax dañ seetlu ne Samba Peuzzi, ah, mi nga xam ne moom ngeen jël son way ko, daf leen xaw a sewal, recevoir na leen. Bon, sénégalais yi ñoo ko wax, ah, nee nañ Samba Peuzzi daf leen sewal. Naka ngeen dundee affaire boobu noonu, wala est-ce que mën ngeen expliquer si un peu seen relation ak Samba Peuzzi bi mu leen recevoir?
Non, loolu moom naa ci wax tey, ndax Samba Peuzzi vraiment vraiment sewalu nu nag, parce que ki taal otoom, ki la woo téléphone, taal otoom ni la foo nekk, ngeen ko maa ngi fii, mu ni la xaaral ma ñëw seet si la, kon kooku sewalu la. Ñëw nag apprécier nu ni nu ba ma ni ko, ba ma koy tooñ sax naan ko kañ la ñuy def son, après gars yi naan liggéey leen, liggéey leen temps yi incha Allah. Kon kooku moom kooku sewalu nu, jàpp na si affaire yi. Booy xool buzz bi fi mu àgg ni sax jàpp na si, parce que vidéo yi lu ñu dugal mu partagé ko. Buzz yi ñu lay wax ni ñun ak yow ñoo far, kontaan nañ ci yow bro.
Yow lu la Samba Peuzzi wax yow? Bon, parce que sa style dafa graaw, parce que yow booy non yaa gën a graaw Samba Peuzzi. Lan la Samba Peuzzi wax?
Samba Peuzzi nee na ma continuer.
Lañ gis ne Dimxa Peuzzi, lu waral Dimxa Peuzzi? Bon, turu Samba Peuzzi, parce que Dimxa Xaadim la sa tur, nga yokk ci Peuzzi muy turu Samba Peuzzi. Da nga yàgg ay fan Samba Peuzzi wala nu mu demee noonu? Mën nga ñu expliquer un peu ci Dimxa Peuzzi bi?
Non, Samba Peuzzi dama toog benn jour ma déglu waayam bi mu neex ma. Léegi nag ma ne so Cheikh Cissé sama mag ji mu yóbbu ma studio ñu dugal ko, mais neex na ma, mais Wally Seck mooy sama waykat.
Wally Seck mooy sa waykat. Mën nga ñu toppandool tuuti Wally Seck? Mën nga ñu comme ni nga defee Samba Peuzzi ñu xool tuuti.
Xale bi ma gis ci mbedd mi, moom mi ngi jooy naan ana sama yaay. Xale bi ma gis ci seddaay bi, mu dee tàkki neen naan ana sama baay. Wuyu wàllo, wuyu wàllooy, kon ñeente leen seeni doom. Wuyu wàllo, wuyu wàllooy, kon ñeente leen seeni doom, doom nawle waaw.
Fekk lii lan la? Xoolal boo lakkee dëkk bi tubaab bi jàpp la, lii lan la?
Acca.
Wala cakit yow dikkal ki dim xaa lii mooy feccu monaat ah gën.
Man nag damaa mën a contretemps fecc, dara laa ci mënul. Man dara laa mënul ci fecc, ndax intellectuel buy fecc laa. En tout cas macha Allah, est-ce que Wally Seck yéen mus ngeen ko gis wala am ngeen ay contact am? Parce que comme nga nee nga Wally Seck moom mooy sa idole, moom ngay béggee. Est-ce que yow voilà, est-ce que mus ngeen gisante ak Wally wala bon yéen a ngi def ay démarches pour gisante ak moom?
Waaw, mosuma kaa gis nag, mais ñu ngi def ay démarches, bëgg kaa gis trop. Am na sama benn grand frère muy Fallou, dem ba léegi loolu la may kar karre naa la kii dem yóbbu si Wally, mais tey jii la ma waxoon ne nee na ma Wally dafa génn, il faut ñu bàyyi ba suba nga gis ko.
Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, yaakaar naa ne dégg nga bu baax a baax xale yi, macha Allah. Nee nañ yow yaay seen idole, yaay seen référence ci wàllu musique. Nee nañ nga jàppale leen bu baax a baax a baax. Il demande de te voir, macha Allah. Bu ko defee nga jàppale leen comme ni ñu ko waxee, parce que il est jeune, macha Allah, influenceur la, et puis tarkala, macha Allah, mi ngi def lu am solo ci wàllu musique, parce que léegi xale yëpp a ngi koy béggee, muy Dimkha Peuzzi ak Cheikh Cissé. Dama bëgg nag nga jàppale leen bu baax a baax, Wally Ballago Seck, nga recevoir leen comme loolu la ñu wax, macha Allah. Ah, Dimkha mu recevoir leen. Bu ko defee, voilà, yéen tamit ngeen jël son Wally Seck bu garaaw, def ci affaire bu garaaw tamit. Alors prochain son bi ngeen di génnee, mën naa xam remix la war a doon wala seen son bopp la war a doon?
Waaw, ñun nag xam nga danoo mën ci bii boor, mën ci wee boor. Moo tax prochain son bi mën na doon remix, mën na doon comme suñ son bopp. Waaw, gars yi daal xaar leen daal, ay surprise lay doon.
Waaw, mais li ma leen di conseil, benn affaire la, voilà. Instant bi daal, macha Allah, fi ngeen ko jàpp foofu la. Gars yi nag wax ci dina bëre, ñu naan gars yi dañu mën a toppandoo, dañu mën a toppandoo. Xoolal, remix leen, toppandoo leen ba mu neex, voilà. Nan en tout cas daal na saf daal, na am ambiance rek, parce que Sénégal yi loolu lañ bëgg, macha Allah. Et puis am ngeen talent, parce que toppandoo nit nekkul lu yomb quoi, voilà. Donc li ngeen def art la quoi, macha Allah, il faut l'admettre, hein. Fidèles internautes de DKR 221, c'était tout pour aujourd'hui. Alors c'était votre numéro 1 de votre émission Qui suis-je. Tey nag ma doon dalal ñaari ndaanaan yi nga xam ne, macha Allah, kenn du leen ko présenté. Yaakaar naa dégg ngeen bu baax a baax li ñu andil tey, macha Allah. Alors bu ko defee ngeen waaj très prochainement li nga xam moom mooy lu bees li nga xam ne moom la ñu Dimkha Peuzzi ak Cheikh Cissé natt ñu andil très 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 prochainement, incha Allah. Alors merci beaucoup pour la fidélité encore une fois. Rendez-vous pour un autre numéro, Inch'Allah, d'ici peu. Merci.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.